Xaritoog moom ba mu tëdd la muy tëdd ba génn. Mujj nañ léegi ñoom ñaar. Moussa, xam nga ñoom ñaar fan lañ mujj? Mujj nañ ba mu tuddee ko doom. Ki ko daaneeloon ci audit bi jàpp ko.
Imam, loolu kay maa
Waaw, kooku mujj na xaritoog moom ba tuddee ko doom.
Lu sabab loolu, imam?
Parce que da koo wan yoon. Parce que boo demee ba wéet, gisatoo kenn ci ngay li nga def, xam nga ko. Balil insaanu ala nafsihi basira. Cool li mu bari bari, nit xam ne lim def ak lim defut.
Waaw, boo wéetee ak sa njëgënaay.
Waaw.
Ak sa conscience.
Sa conscience, waaw.
Doy na la tribunal.
Du mu ngi Wala waaw.
nit ku nekk conscience am. Lu coow li bëri, coow Boo ne tekk ci sa rukk.
li coow li bëri bari. Waaw.
Xam nga def nga wala def.
Xam nga def nga wala defut.
Imaam, loolu garaaw na.
Waaw, léegi nag moom bi mu nekkee ci prison bi la yëg nag, xoolaat boppam, xam ne nag neexul ba neexul, waaye dëgg la, auditeur bi daaneel na ko, waaye lim ko daaneel dëgg la. Léegi nag noonu lañ demee ñoom ñaar ba ñu nekk ay xarit, ba mu tuddee ko doom.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ba ñu dund ñoom ñaar, retraité, continuer nekk ay xarit.
Ndeysaan ndeysaan.
Donc yenn yi commencement bi dina métti nii, waaye fa muy teeree ji, boo xoolee ba xool, da ngay xam ne lii ndimbal la rek, ndimbalu Yàlla la rek.
Dëgg rek mën a.
Waaw, dëgg rek mooy mujj.
Jërëjëf.
Mooy xale yi, xale bi ñu ko jàppee barki démb, Abu Diallo.
Waa, ci laa bëgg jëm.
Waaw, bisimilah.
Ndax boo daanelee ci Farba bi.
Waaw, Farba, loolu laa ci bëggoon a wax.
Très bien.
Waaw.
Ndax dafa am lu ñu tuddee discours ethniciste.
Waaw.
Moo war loolu Abou Diallo, chroniqueur, ak ki nga xamante ne mooy Omar Sow.
Waaw.
Ba ñu mandat de dépôt leen. Tey nag lañ doon janoog juge bi, ñu war leen a àtte. Mu mel ni Abou Diallo moom jëlee na ci 6 mois dont 15 jours ferme. Ki nga xamante ni moom mooy Omar Sow moom 6 mois dont un mois ferme, waaye ñu amandé waale ko 300 000 francs CFA. Donc fi mu ne ni mën nañ jàpp ni nag dañ leen di yeewi. Léegi imam, ma bàyyi la ci comme foofu nga tolloon, nga daal di indi sa njàngat ci àtte bi nga xamante ni moom moo daanu seen kaw ak jëf yi nga xamante ni moom leen di toppe, mooy ay kaddu yi nga xamante ni dafay fëwale ci aw askan te mu jëm ci mbiru waasoo ki xeet.
Xam nga yaa Moussa.
Waaw.
Man Abu mi maa ngi ko doon topp ci jamono Y'en a marre ja. Bi Y'en a marre di nekk ci diggu dooleem, ci laa ko ràññee woon. Waaw, mais gannaaw gi ma gis discours bi di changer, ma gis mu ni muy doxalee daal ba fi mu yegg si mu yegg fi. Xam nga du ci tribunal bi weddi na la mu waxoon, weddi na li mu waxoon. Biñ ko tegalaatee li mu waxoon, mu interprété, mu lay daal. Xam nga loolu lu ko waral? Mooy fan yam tëdd gisul kenn, dafa wéet ak njëganaayam, xam na ne daa juum. Omar Sow mi aussi daa bi mu toogee xam ne ne daa juum. Xam nga moo tax ma lay wax ne prison dafa baax ci nit. Defuñu ko pour nit di mbugal nit, mais pour corriger nit la.
Ah, parce que damay dégg sax ñu bind maison d'arrêt et de correction.
Et de correction. Léegi loolu mooy li am, moo tax bonul, parce que boo nekkee ci foule bi, ci biir nit ñi, doo xam lu bari, da ngay telli telli rek.
Ñu lay jëy.
Waaw.
Ñu naan yow.
Waaw, xam nga wax dëgg Yàlla, boo daan xool émission Abu mii nii, mu toog ak Aïssatou, ñoom ñaar, da ngay xam ne ñi perdre nañ contrôle bu yàgg. Li ñuy wax fi mu nekk nii, ñu ngi màmm te yëguñu ko. Waaye nag bu ñu leen jàppee, yóbbu leen ci benn béréb, teg leen fa, seen xel dellusiwaat, dinañ xam ne ñoom juum nañu, dinañ xam ne ni ñuy waxee duñu ko waxee. Mais yaa Moussa, da man dama naan waaye ñii xale yi muusuñu. Ñi nga xam ne ñoo yor parti yi, nekk leader parti yi, nekk moom parti yi, politiciens yu mag yi, ñoom dañuy yar seen wax. Mën nañ critiquer wax wax, mais duñ wax lu leen yóbbu kaso.
Gisuma ñu dem kaso.
Du parce que li ñuy wax xam nañ ko, xam nañ ne fii tooxi doona yi.
Moom loolu tam dama ko seetlu.
Waaw.
Maanaam c'est très rare.
Waaw.
Nga gis njiit li.
Waaw.
Mu def yenn erreur yi.
Waaw.
Waaye ka nga xamante ni moom mooy militant wala moom mooy soppe wala moom mooy sympathisant.
Waaw.
Ñaare moom mooy gën a sonn sax que.
Waaw, xam nga ñii nii ñëpp bokkuñ ci benn parti. Chroniqueur yeeg ñi di wax ñii ni. Abu defe naa bokkul ci benn parti. Dégg nga, mais xoolal tey Aïssatou, xam nga dégg naa chaîne am ba tëj nañ ko.
Waaw, dimbali nañ ko de, daf mel ni moom.
Ubbi na, ubbi waat nañ ko.
Daf mel ni li ma gis de moom ubbeeku na.
Waaw, mu ngi noonu léegi, mais loolu yëpp même buñ ko tëjee 2 heures de temps sax ëpp na, loolu mënoon na ñàkk.
Xam naa dañ ko
Donc yii nii yëpp mooy li may wax rek, kaso yii nii moom dina tax nit ki dellusiwaat ci xelam. Nga xool ni ngay wax. Wax moom, wolof nee na bal la, su xasee génn rek dootoo ko mën a dabaatal.
Ok.
Ñu ngi ñaan
Nañu moytu daal kàddu ethnie yi.
Waaw.
Jàngale gi nga ci war a def rek.
Waaw, xam nga moom laa la doon wax keroog, ma ne la dañoo xelaatul.
Ok.
Waaye loolu mëntu nekk Sénégal. Xam nga lu jomb la, maanaam mëntu nekk. Ay xeexu ethnie fii nii ci Sénégal, ku ko fiy jéem doo du mën a nekk. Nee naa la Yaay Xadi mii nii. Yaay Xadi du Ngom la sant?
Waaw.
Farba nu mu sant?
Ngom.
Est-ce que dajewuñ ci ay maam?
Waaw, boo toppee cosaan.
Waaw, Ngom, man Ngom yi ma njëkk a xam si àddina yëpp, Ngomu séeréer lañ, ay séeréer lañu. Man Ngomu Halpulaar dañ leen di compter. Donc ce qui est sûr et certain, boo toppee seeni maam dina am fu ñu dajee ci. Kon mënoo wax ne kii pël la, kii séeréer la.
Dëgg la.
Beneen bi, Sonko mii nii di wax, maamam wax na ko ba mu demee Fuuta, ne maamam bi ñuy wax Ulay Sow, xam nga Sow moom leer na.
Waaw.
Waaw, kooku moo jur ndeyam. Ulay Sow moomu noonu Halpulaar la. Léegi yow da nga koo gën a nekk Halpulaar. Seydina Ousmane, jabaram, soxnaam ñaareel ba Aana. Du Halpulaar la?
Jamanka.
Waaw, donc loolu boo koy jéem da ngay sonn rek, wax la yoo xam ne wax dëgg Yàlla, nit ñi dañ la ciy xeeb, et puis wax la yoo xam ne daal ju suufee la. Amul benn sens, ku ciy jéem it du sotti.
Dëgg la. Ñu jàll ci beneen actualité. Ki nga xamante ne nii moom mooy Jérôme Bandiaky, coow li mel ni doyen des juges mi ngi jubluwaat ci dossier bi, ndax ay jamono waxtaane woon nañ ko fi, waxaat ko fi, waaye mel na ni daal yoon xam naa bëgg na dossier wi leer. Waaye nag fi mu ne ni dañ cee tudd ki nga xamante ni entendu au fond il y a quelques semaines, Jérôme Bandiaky alias ñu koy woy Sniper, nekkoon nag benn homme de main ku ñu ràññee woon ci wàllu sécurité ci wet maanaam njiitum réew mi fi newoon di Macky Sall, ndax moom la ñu jàpp ni moom moo coordonné li ñuy tuddee jëf yi ñaaw, sale besogne yi nga xamante ni nii xewoon na fi diggante 2021 2024. Waaye moom nag daf cee tuddoon ki nga xamante ni moom mooy Mimi Touré, soxna Aminata Touré, ñu gën ko miin ci turu Mimi Touré. Waaye nag mel na ni Mimi Touré am na it poste gi mu def ngir seetal boppam, ngir leeral lu jëm ci mbirum Jérôme Bandiaky. Nga jàngatal ñu déjà dossier Jérôme Bandiaky bi ak ëllëg giñ ciy séntu, ndax am na lu ci war a leer, ndax bëri na li xew ci réew mi ci ay def-def. Waaw, dafa tudd Mimi, nee na maanaam logement bi nga xamante ni moom la occupé woon de fonction bi, nee na Mimi moo ko ko jox, ndax jamono yëpp ku ne xam ne ni Mimi ak ndombal tànk yi mu amee woon. Waaye soxna Aminata Touré, defe naa poste sama ngi noonu, nee na: le sieur Jérôme Bandiaky a été un des agents de sécurité qui assurait ma protection en tant que ministre de la Justice et Premier ministre. C'est à ce titre qu'il occupait un appartement de fonction situé près de mon domicile de fonction. Je rappelle à l'opinion publique que j'ai quitté ma fonction de Premier ministre il y a plus de 10 ans. La tentative désespérée de manipulation de l'opinion est tout aussi vaine que non avenue. Soxna Aminata Touré daal, lii mu wax ni boo ko tënkee ci kàddu daal, mi ngi leen di xamal ni moom Jérôme Bandiaky mi tudd turam bi ko doyen des juges di entendre, man Mimi Touré nekkoon premier ministre, jëwriñu gouvernement bi ca jamono yooyu, nekkaale woon ministre li nga xamante ne mooy justice bi, Jérôme dafa bokkoon ci agent yi yor sama sécurité. Ci titre googu la amee woon logement de fonction, te boobaak léegi 10 at jàll na, quitté naa fonction boobu. Waaye nag ñi bëgg a tenter désespérément daanaka di manipuler opinion bi, daanaka nañu xam ne seeni pexe daanaka du doon loo xam ne vraiment danañ ci am ndam. Voilà, donc imam, mbirum Jérôme Bandiaky ak it li nga xamante ni soxna Aminata Touré Mimi indi na ko ci comme ay leeral.
Jérôme Bandiaky, man Yàlla xam ne bi ma njëkkee dégg tur bi, dama foogoon dëkku ci réew mi. Man dama naan kii waa ji raglu na de, kii daal xam naa ne daal nit ku doy waar la. Man lu laa doon wax. Ndeysaan, maa ngi fàttaliku bi ñu bi Dame Mbodj rëccee ca bali fetal ya. Daam kii la tuddoon. Maa ngi dajeeg daam benn bés kër sëñ Abdou, ma ne ko: "Waaw daam, yow noo def ba mucc juróom-ñaari bali fetal ñu topp la di tiire nga rëcc nii?" Mu ne ma: "Xanaa Yàlla." Ma ne ko: "Non, waxuma loolu. Lan nga doon wax yow lan bés boobu loo?" Mu ne ma: "Xanaa xasbunallahu wa ni'mal wakil." Ma ne ko: "Kon yow sa xasbunallahu yi moo la rëccal." Donc ku doy waar la. Mais Moussa, juróom-ñaari bali fetal lañ dàqee ma kii.
Dàmb.
Dàmbooj di ko tiire. Tey loolu bu jàlloon, ñu ngi naan Dàmbooj ndeysaan, yan na ko Yàlla yërëm. Man loolu rek, affaire boobu rek ci nguuru Macky Sall, lijjanti wuñ, topp ñu, defuñu dara.